Yaa ngi ree de.
Waaw.
Moom sotti.
Voilà, donc ñaari ponk rek daal la yitteel. Benn ponk bu njëkk bi dafay daal di rek maanaam dugg ci lépp loo xamante ni moo bokkee ci wàllu mbas mi di Covid 19. Donc tey ñu bari bari ci xëtu yéenekaay am aussi beneen xëy boo xamante ni am nañ ko ci. Donc lu ñëw Walf Quotidien ba ci li nga xam ne moo di Sud Quotidien ba ci sax li nga xam ne moo di L'Observateur, moo di lu ñëwal wàllum wasaaroo gi nga xamante ni am na. Le Soleil yéenekaay aussi, gis nga comme ni mu ko waxee, moo di wàllum për yi nga xamante ni wala bërëb yi nga xam ne dañuy soxla rek di fa dem ngir amal fa li nga xam ne moo di ñàkk gi. Moom tam tolluwaay ba muy jël ci ay doomu aadama, lim bi dafa daal di rek maanaam yegg ci doyo boo xamante ni kenn mënu ko naatable. Li ni mel nag bokk ci li nga xam ne mën naa indi ab dajaloo te ëngëmloo bi ni mel nag boo moytuwul mën naa bokk ci li nga xam ne tam day wasaare li nga xam ne moo di mbas mi di Covid 19, au delà sax bu fekkente ni ña fay dem ñëpp dañuy def seen kéem kattan ngir rek daal di xeex wàll wi. Mais li ci gën a am solo mooy prise de conscience bi ñu jàpp ne fu mu toll ni dafa mel ni am na ci gravité Covid 19 bi, askan bi di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba tax na sax ne 500 000 doses ñu ngi koy xaarandi niki tey ji, mu bokk ci Johnson and Johnson ak li nga xam ne moo di wàllum Sinopharm bi. Mais beneen bi nga xam ne bu ci gën a am solo la mooy Walf Quotidien la mu daal di xëyee moom tam ci xëtam bu njëkk te mu daal di ñëwal wàllum mbas mi di Covid 19, ndaxte nee nañ daal boo moytuwulee daara ju kawe ji di l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañu daal di rek maanaam jëmandi ci li nga xamante ni moo di daal maanaam defu pause wala daal di dakkal li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum njàng ak njàngale ci diir bi nga xamante ni dañuy xoolaande lan moo bokk ci wàllum mbas mi di Covid 19. Ndaxte nee nañ xayma bi nga xamante ni jot nañ ko am te mu bokk ci loolu, dañ ne lu toll ci 17 ci ay ndaw dañoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi di Covid 19. Kon mu mel ni maanaam variant delta bi ak troisième vague bi ni mu ñëwee dafa gën a jox benn doyo, waaye di lor ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi. Ak tolluwaay bi ni mel nag, peut-être tey nekk loo xamante ni mën na nekk une menace pour université Cheikh Anta Diop bu Dakar, parce que bu ñu xoolee bu baax a baax, il y a que des jeunes yoo xamante ni ñoo fay nekk di fa jàng. Moo tax na commission bi nee nañ daal ak source yi nga xam ne Walf Quotidien jot na koo révélé, nee na daal table recteur bi moom tam jot naa jot ab demande requête boo xam ne nii c'est pour que ñu xool exactement maanaam statut yi ci wàllu ngir rek maanaam suspendre li nga xam ne moo jëm ci wàllum njàng ak njàngale. Te ci loolu tam da ci bokk li nga xam ne moo di commission ba, membre commission yi nga xam ne ñoo nekkee ci daara ju kawe ji, ñoom tam dafa am beneen bataaxal boo xamante ni jot nañ koo yëkkati, parce que nee nañ il faut ñu xoolaat bu baax a baax lu ñëwal doyo mbas mi di Covid 19, waaye tam bokk ci li nga xam ne heure bi ak tolluwaay bu mu dal am. Ba tax na université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir ñi mën fa jël yenn matukaay yi, bien vrai ñoo ngi def seen kéem kattan lëngam loo ci ak ñi nga xam ne ñoo yore wàll wi ni mel, moo di ñuy xeex li nga xamante ni moo di Covid 19, mu di commission santé Covid 19 bu UCAD. Nee nañ daal li gën ak li ñuy yaakaar ne mooy nekkub solution mooy essayer de suspendre catégoriquement li nga xamante ni mooy cours yi. Kon mu mel ni université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru beneen doyo ak beneen taxawaay fas na faa judd, moo di rek maanaam tagga témbel wala sax nag daal di indi li nga xam ne moo di am ndar képp ci ab diir li di mbas mi di Covid 19, waaye lépp daal di bokk ci wàllum njàng ak njàngale mi.
Loolu moom dina doy waar de, Agnès.
Dina doy waar moom, mais fallait s'y attendre ak Covid 19 bi nu mu jógee ak nu mu songee ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité sanitaire yi. Risque lay doon itam bu ñu nee ginnaaw Parcelles Assainies, fa nga xamante ni moom moo di université Cheikh Anta Diop moo gën a peuplé fii ci Dakar. Yaakaar naa ni c'est raisonnable bu ñu jëlee ay mesures yoo xamante ni dakkal cours yi la, lu ñuy mën a rafetlu la, ndax dafay tax ñu ñàkk ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay jàng ak ñiy jàngale. Ndax ñi nga xam ñoo fay jàng, la plupart ñiy jàng sax laay wax, dëkkuñu biir université, ñi ngi ci gox-goxaan yi nga xamante ni moom moo ji ci Sénégal. Te bu fekkee ne foofu kenn mënul xool wala boog caytu na nga xamante ne askan wi ñi ngi respecté mesures barrières yi, vaut mieux kenn ku ci nekk ñu bàyyi la nga dellu sa kër ngir mën a aar sa kaaraange bopp, aar tamit ñi nga xamante ni ñoom ngay fekk si biti. Parce que université loo xamante ni du pour jàngkat yi kese la, da ngay gis jaaykat yaa ngi fa, da ngay gis façon nit bu nekk moo ngi foofu biir université. Te man je me réjouis que sax nag mbir mi donte jëye la mu tombanteek élémentaire yi ñu tëj, heureusement que tëj nañu, ñoom ñi ngi seen biir kër, sinon kon année bi da doon gën a échec ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndongo yi.
Te daaw toog nañ 9 mois jànguñu.
Billaay, 9 mois jànguñu. Ñoom ñi universitaires yi ñibbi woon seeni kër fi nga xamante ni ñu ngi door sax examen yi, ndax kenn maa ngi wax ak benn prof mu ne ma ñu ngi ci examen yi. Xam nga lii bu yeggul ñu tëj université bi tamit dina xaw a catastrophique. Peut-être que dañuy bàyyi ba noppi ci li nga xamante ni moom mooy l'examen ngir ñu daal di tëj ci ndongo yi dem, mais je crois que buñ ko defee nag tamit décision bu sage la, te dina tax ñu gën a xoolaat nu ñuy réorganiser woo, vu que Covid 19 bi vraiment instant bi kenn mënu ko téye. Maa ngi dégg CTE yi fees na bay tuuru, les médecins sont débordés. Fi mu nekk nii xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Sànq maa ngi gis kii Babacar aussi di wax ni fu ñuy fajoo Mbir
Fi ñi war a ñëw pour jël si sax ay doses de vaccin, y a trop de monde yoo xam ne dañ fay daje.
mi ngi fees dell. Démb rek maa ngi koy dégg Cambérène, ñun fu ñu dëkk tam ma nga fees dell. Maam Abdou Aziz boobu tamit soriwuma, mu ngi fees dell ak ay nit. Sénégal ñu ngi door a conscient réellement que ci existence maladie bi, il y a énormément de nit yoo xam ñoom ñoo gaañu ci feebar bi. Gis naa ci benn xale bu jigéen boo xam te ni bu ndaw boo xam benn doom la am. Kooku jeune la te mun na jàngal jeunes yi, surtout ces étudiants là, ñu mën a xam ni la maladie est là, ñoom ñu investir ci li nga xamante ni moom moo di xeex bi. Lépp lu jëm ci politique, lépp lu jëm ci parparloo, yaakaar naa ni ce n'est plus le moment. Ñu teg ko ci biir, ànd booloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorités yi, même su dee benn wàll bi dañuy wax dañuy échec, ñu boole combattre lii au sein même des entreprises, boole lépp rek fexe Covid 19 bi dem. Mais vraiment Sénégal attanul lii, suñu gafaka réew attanul lii. Et fi mu nekk nii mbir mi doy na waar.
Économiquement sax lañ koy gën a xam, ndax fi mu toll nii lépp tagga témbe na, te fii ak ay bés wala ay weer dinañ gis ne que maanaam jàpp nañu bu baax a baax a baax. Donc comme li ñuy wax rek, comme li nga wax, les gens commencent à comprendre les choses, donc nañ gën a conscient. Mais bu nekkee am na ñoo xam comprendre nañ ko, am na ñoo xam ne ba tey conscience bi des na. Démb may wax kenn nakaan kañ la ñuy dem vacciné wu, di koy tooñ, mu naa man vaccin lan moo la jaral loolu? Boo vacciné woo ay sa yaram bi day néewi, ay gis naa ko vacciné wu diabète. Non, tu vois des personnes yoo xamante ni C'est ça.
Désinformation bi ci amoon la.
En tout cas doy na waar, madame Beuz.
Déjà am na entreprise yoo xamante ne commencé nañ di def télétravail, donc c'est déjà bien. Sant Yàlla aussi, comme ni ko Aïda waxee, bi nga xamante ne xale yi nekk primaire.
Dégg nga mu commencé nañ télétravail. Ñun Dañuy télétravail.
Tëj nañ ba pare. Ñoom déjà tëj nañ ba pare, donc mu nekk benn plus boo xamante ne heureusement, parce que bu fekkoon ñu nekk ci école bi ba léegi day xaw a doy waar. Mais aussi ci ñi nga xamante ne ñoo jiite parti politique yi laay wax, puisque ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw dañ leen di déglu, am nañ kàddu ci ñoom. Ba pare tamit chef religieux yi nga xamante ne am nañ kàddu, mais maanaam koo xamante ne am nga kàddu ci biir réew mi rek, mën nga ci def dara, mën nga wax sa waa parti nañ def nangam ak lii ak lii, nañu ku nekk jël say matuwaay, parce que ñi ngi soog a consciente si feebar bi fi mu tollu instant bii nii. Parce que soo xoolee hôpitaux yi, man démb wax naa ko personnellement, gëmuma woon ne hôpitaux yi dafa fees. Gëmoon naa ne feebar bi mu ngi fi, mais maanaam niñ doon waxee hôpitaux yi dafa fees, dafa débordé, amuñu place.
Dell la def.
Man je me disais que dañ ci yokk rek, mais man maa ko gisal sama bopp. Maa fa dem gisal ko sama bopp, ma gis ñii tëdd fii, ñii seen jël perfusion yi dañ ko def si pousse pousse, ñu xaw ma si kii yi ñu toog. Non mais c'était grave. Instant bii dañu war a gën a def mobilisation. Gis naa si ñoo xamante ne tamit non, ils ne sont pas du tout conscients quoi. Ñu ngi def yoo xamante ne ñu ngi rassemblé wu. Encore une fois, man je me dis que force de l'ordre yi fan lañ nekk, war nañu mën a gën a, ñu ngi def liggéey bu rafet, mais war nañu mën a gën a vigilant ci côté boobu, parce que jusqu'à présent ñi ñu ngi def ay rassemblement, te ñi koy def ay nit yoo xamante ne dañu jàpp ne ay kilifa lañ, dañu jàpp ne am nañu baat ci réew mi, dañu jàpp ne tey jii war nañ koo mën a def parce que dañu joxe seen xaalis. Non, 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 loolu ci kanam tuuti dinañ ci yaatal ci Buzz, Aïcha.
Ah, en tout cas daal démb am na rassemblement bu mag bu fi amoon moom, vraiment waroon nañ koo tas. Bu ñu waxee ñu ne waxati
Xam nga day nekk encore lépp day dellu ci waat ci ce que l'on appelle maanaam conscience, et puis tamit ci question de responsabilité, et puis tamit de citoyenneté. Malheureusement nag au Sénégal, ce qui doit répondre à ces noms, ñoom ñooy gën a échappé ci tur yooyu noonu, mu di responsabilité bi pour ñu jox ko seen bopp, am citoyenneté bi nekk, am tamit conscience bi pour que nit ñi tam mën leen topp, parce que ñoom ñooy am yenn doy. Très bien. Malheureusement, parce que quand on voit ay lutteurs yoo xamante ni, comme ni mu ko waxee woon, un certain Zos qui se dit: ah non, lamb ji kenn du ko nangam nangam. En fait ci nit koo xamante ni yow boo demoon tey départ ne da ngay tëgg làmb, 10 personnes mën nañ laa topp.
La si.
Hier on voit un certain Siteu Ak ci yenn tolluwaay yi nga dem dajale des milliers de personnes.
Siteu. Non, benn foule boo xamante ne C'était vraiment.
pour rien du tout. Et puis je vois pas l'intérêt, qu'est-ce que ça peut apporter aux Sénégalais que tu rassembles des milliers de personnes? C'est-à-dire c'est absurde quoi en fait. Et que les gens parfois dañuy toog di ne yàcc na yasar ne non, kenn du ci wax parce que nangam ak nangam, après mu jël beneen doyo. ñun ñëpp ñu bokk maintenant les conséquences yi nga xam ne moom lay faral di jur.
Non, boo si waxee sax après yow la ñuy diingat.
Man je pense que ni en ce qui concerne au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, quand on note qu'il y a 17 personnes yoo xam ne ay jeunes lañu ñu décédé ci wàllu mbas mi di Covid 19, ñu jël ci conscience, prise de conscience boobu ne vers une suspension ci li nga xamante ni moo di njàng mi foofu la ci daara ju kaw ji.
Surtout.
Je pense que ni lu sage la, comme ni ko Aïda waxee, c'est bien. Mais il y a aussi une chose boo xam ne il faut ñu gën ko bàyyi xel et puis ñu fas yéene bokk ko, mooy il faut ñu booloo defub déggoo. C'est vrai, état bu Sénégal wala ministère de la santé lajj nañu wala def nañu, ce n'est pas le moment. Tolluwuñu fu ñuy nekkee di naan nañu dut baraamu tuuma kii, nañu dut baraamu tuuma kii.
Jafe-jafe bu taxawee, na ñëpp booloo xeex ko. Bu ñu demee nag xeex ba nga xamante ni mën nañ ko, parce que lu ñuy lor la, après ñu doo ko jàll ci les critiques, doo ko jàll ci leneen ak leneen. Mais situation am na fu muy toll, dañuy jël critique, jël lépp loo xamante ni wàllum rayante ci biir, tege ko à côté, mais nekk ci leneen loo xamante ni mën a dimbale askanu Sénégal. Ci benn côté aussi, leneen lu ci yokk, ñenn ñoo xamante ni ce sont des docteurs, nekk ay médecins, nekk ñoo xamante ni ñoo war a indiwaat, maanaam conscientiser waat askanu Sénégal. War nañ mën a dépasser wàllum xiiroo beeg ngaayoo bi ñuy nekkee ci seen biir. C'est vrai, parfois fonction gouvernement ni muy demee wala yenn ministères yi, kenn du ko mën a tolluwaay, parce que dañuy gis à chaque fois que ñëpp di dal ci kaw ministère de la santé, nangam ak nangam. Liggéeyam nu mu mënti mel, tolluwaay nu mu mënti mel, c'est pas le moment, nañ ko teg ci côté bi. Beneen bi aussi mooy lu ñëwal wàllum les 50 journalistes yi ñuy jàpp ne ñoom tamit dañu am, maanaam dañoo positif ci Covid 19 bi, ba mu nekk menace au niveau des rédactions. Ce sont des responsables et on attend aussi que peut-être que benn aménagement wala beneen changement dina ci am, parce que gis nañ fi bu njëkk bi aussi journalistes yi ñoo fi njëkk a taxaw, wala maison de presse yi ñoo fi njëkk a taxaw ak benn taxawaay boo xam ne amoon nañ ko ci wàllum conscientiser, wàllum publicité bi, et puis dem sax ba ci télétravail tamit ñu jëloon ko. Donc mën nañ xaarandi ay mesures yu yees mën naa taxawaat ci mbas mi di Covid 19, mais surtout aussi li ñu fi souligné woon démb, mu di police ak ñi nga xam ne ñoo di ministère de l'intérieur, taxawaay bi ñu fas yéene jël, voilà, au niveau des lieux publics pour xoolaat ñiy dem ci marché yi, ñiy dem ci li nga xamante ni moo di jàkka yi wala yenn rassemblement yi, ñi am yeneen mesures yu ñuy def ngir rek fexe di dendante askan bi. Loolu aussi peut-être mën a nekk une solution par rapport ak mbas mi ak tollaay bi nga xam ne jël na ko.
Ba si luuma yi nga xamante ne dañ koy boo wax ñu ne waaw, suñu gagne-pain la, mais gagne-pain, santé avant tout. Keroog maa ngi romb marché samedi bi, mu ngi mel ni kon sabar bu tas, kenn takkul masque, nit yaa ngi jaay. En fait dañ koy fermer du, en fait dafa nekk loo xamante ne il faut que nit yi comprendre lan mooy Covid 19, c'est ça.
Mën nañ comprendre sax peut-être bu fekkee ne, parce que xam nga Sénégal ñu bari dañuy dépense, seen dépense bi, seen dund bi ñuy wax mooy le jour le jour. Dañuy liggéey léegi pour yóbbu dépense ci kër ga, mais ñu def ko ci ay anam yoo xamante ne anam yoo xam ne Dafay nga takk sa masque, nga protéger wu, ñu te ba pare ñu nuyoo tamit, ñu téye seeni loxo yi.
Kenn terewul a liggéey.
Dangay fekk ñu ko togg téye leen seeni Loxo yi ngir Yàlla, feebar bi dafa nekk, téye leen seen loxo, kenn bañu leen nuyu, mais nuyoo fa nga joxe loxo, non, non, téye leen seen loxo yi ah.
Nga koy jox loxo. Waaw kan Ndiaye, teel sa loxo yi tey suba ñëw naa nga woowee naa ni la may tàllalee loxo.
Dañoo mën a nuyoo. Mouhamed Sarr dafa mën a nuyoo, Mouhamed Sarr mi si kër gi, wax naa ko bu ma nuyoo ti bu ma nuyoo.
Naar bi dafa xam jàmm sa te.
En tout cas.
Omzito indi na beñe bi.
Ay waay, lii ñaaw na tamit de.
Ñu tegal la
Aliou Ba lii ay demel moom bu lekkul du reetaan.
Moo
Ay da ku lay summi.
Man de xala damaa teel a wax, ma ne Omzito indi na beñe bi.
Daa bu ko siiwal.
Bi mu lekkee benn ba pare.
Babacar man la ko jox te mënoon na
Waaw kan ñu dem xooli deuxième rinkum bi.
Ayca, voilà, beneen ponk bi day ñëwal lu jëm ci wàllum politique, mu di li nga xamante ni moom la ñu fas yéene rek maanaam jëm wala dëgmal ko ci atum 2021, ndorteelu atum 2021, 23 fan ci weeru janvier atum 2022, mu di li ñëwal wàllum élection gox xaat yi nga xam ne daana dal di ñëw. Waxoon nañ ko fii.
Tamit de ragal naa ñu dàqate ko rek.
Voilà, day non, duñ ko dàqandi, mais ba léegi daf ci am leneen loo xamante ni boo fas yéene dana ci juddu. Dàqandi bi moom yaakaaruma ko, parce que 2022 la ñu dala jëm. Mais daal li ci juddu te mu leer ci daal ci wàll mooy que ni maanaam xiiroog ngaayoo mënu ci ñàkk, mu di lu ñëwal ci wàllum gox goxaat yi ak ña nga xam ne ñoo di candidat yi ñuy choisir. Xam nga parti APR, mu di parti au pouvoir, dafa nekkee ci benn coalition bu ñuy tuddee Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag ci parti Benno Bokk Yaakaar boobu, au delà nag, leneen liñ ci gën a nemmeeku mooy ñi nga xam ne ñoo bokkee ci biir APR, ñoom ci seen bopp nekk ci gox goxaat yi, ñoom seen bëgg-bëgg ak yéene bi ñuy teg mooy parce que léegi gox boo dem, il y a minimum trois candidats. Te xam nga Macky Sall ci bi mu doon def tournée économique bi au niveau de Kaffrine, dégg nga kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko. Nee na daal nañu fexe de sorte que waxtaan mu dal rek am ci seen biir, de sorte que benn décision finale bu ñëw moom lay revenir en tant que président, mais en tant que aussi chef de parti. Mais tey décision bi ni mel, naka lay war a mën a amee bu fekkee kenn ku ci nekk tey yaa ngi fësal ci anam boo xam ne kenn mënul naataale boole ko kàddu yi nga xam ne yaa ngi ko yëkkati, qu'il pleuve ou qu'il neige, je serai candidat, ci trois personnes yoo xam ne ñoo ngi bokk ci benn gox? Loolee mën na indi aussi beneen jiixi jaaxa. Moo tax yéen kaa bi dala jàpp ne lii mel défi bu mat sëkk moom lay daal di doon ci ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di Macky Sall. Donc tey nan lay fexee ba regrouper les troupes ngir waxtaan ak ñoom, de sorte que kenn ku ci nekk war a am benn prise de conscience bi que ni benn candidat moo war a mën a am ci APR ci benn gox? Loolu aussi leneen lay daal di doon, ndax li ni mel aussi mënul indi li nga xamante ni moo di vote par sanction, parce que bu fekkente ni kenn ku ci nekk da nga jàpp ne candidat nga war a doon, loolu mën na dem ba indi benn jaxasoo. Te buñ choisir Ñeneen ñi ci des dafa mel ni ab mer moom la ñuy daal di am ñoom tam, mooy indi li nga xam ne moo di vote par sanction. Mais tam loolu mën na nekk li nga xamante ni moo di benn avantage ci ñi fii ci kujje gi. Est-ce que noonu lay demee aussi? La ca leer ba leer mooy que ne daal 23 janvier 2022, élection yi boo moytuwul waa APR wala ñu féetee ci Benno Bokk Yaakaar mën nañu am ab problème ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum candidature, ginnaaw déclaration yu bari yi, te lépp day ñeewal daanaka benn gox boo ko xoolee.
Doy na waar de, en tout cas.
Waxtaan ba jubóo seen biir rek.
Waaw, ñoom i neen la, ñun ñu ni neen la, parce que man ñoom lu leen génnee ci askan wi, ñun ñooy askan wi, donc ñoom ils font pas partie de la population.
Waru yii warul nekk sax débat. Man dama ñun am nañ lu ñu mat sëkk bu bëgg tubéy.
Waaw.
Yaakaar naa ni wax yii yëpp dañ ko waroon teg ci suuf. Même local yi ñu revoir la manière bi nga xam te ni moom lañ ko war a defee, surtout ak contexte bi ñu nekk. Ci loolu lañ waroon nekk ka ay déclaration de candidature à tout azimut. Fii nga xam te ni ci parti bu APR la, vu que moom génnoon na ci, moo ci njëkk a wax, araftu na leen, waaye fallait s'y attendre. Ba nga xamante ni kii di rakk ci soxna sa njiitu réew mi Adama Faye, moom li nga xamante ni déjà dafa teel a wane boppam que ni dafay présenter.
Bougazelli aussi la même chose.
Bougazelli idem. Donc gis nga problème yi kenn mënu ko écarter fi mu nekk nii. Xaw ma nag nuñ koy régler, mais ça sera hyper difficile pour moom ci wàllu boppam moom mu régler ko, parce que ku ci nekk tamit sa cëgal buy la nekk nga ci sa droit nga war a mën a dem présenter wu ci candidature. Mais su fekkee chef de parti bi nee na nag ku ci kenn yëy yàbbi, ah donc foofu lu ñuy wax ne problème yi dafay commencer, foofu la dooree ba tey ñu egsi fii. Yaakaar naa ni daal nañu orienter débat yi si feneen. Ñun ñii presse sax bu ñuy wax ci lii, ñoom ñu tegee leen boor tey jiital si lépp lu ñuy def ak ci lépp lu ñu mën a def ci plateau, muy intérêt askan wi, muy nu ñu mën a fexee ñun ba ñu ñàkk suñuy njaboot ci Covid 19 bi. Yaakaar naa moo gën ñuy wax ay local yoo xamante ni li ñu nekk ñu ngi manqué ay oxygène, ñu ngi manqué ay lal yu ñu tëral suñuy nit, ñu ñuy wax ay waxu local ak
Loolu mooy ku nekk da ngay wane li la ñor rek. Ku nekk da ngay wane instant bi dala intéressé. Bu ñii di tal askan wi, ñu ngi tal ñoom fu ñu survivre, fu feebar bi jéem leen a bàyyi ba économie réew mi jéem a doxaat, parce que ku ci nekk gis na Covid 19 bi daaw li mu def, économie bi dafa wàcc carrément, ñu tëj nit ñi, mënoo fexe ba instant bi pour ñu relever économie bi, c'est tout un problème. Président mu ngi dem fu nekk ci àdduna bi di leb xaalis di ñëw pour relever waat loolu. Léegi ñeneen ñi moom ñoom ñu ngi nekk pendant ce temps di jéem a xool nan la ñuy def pour toog ci bopp poste bi wala pour am lii nii. Ku ci nekk loolu mooy li la intéressé rek. Léegi nag fii la askan bi wala defee encore une fois prise de conscience, xam ne ñii nii à chaque fois seen intérêt moo leen tax a jóg, xam ne ñii nii à chaque fois li leen tax a jóg mooy nan la ñuy fexe ba utiliser ñu pour am benn poste, pour nekk ci seen olala, pour nekk ci seen jàmm. Voilà, moom noonu ñu xamaat seen bopp rek, ñu xamaat seen bopp rek.
Saa yu ñu génnee rek waxum politique la ñuy wax.
Effectivement.
Saa yu ñu génnee ñu ngi wax waxum xëccoo. Ngelawaay ñoom ñu xam ne ni temps wu politique am na, mais temps bu contexte ba ko soppee rek dañu war a ànd ak moom def coppite goo xam te ni ci la ñuy wanee dëgg-dëgg ndax bëgg nañu ñun askan wi, ñun ñuy voté, wala ñun bëgguñ ñu. Parce que ku wéru tam mënu tal lii.
Effectivement, te Aïda, ku ci nekk si parti leader politique yi am nga as tuut soo xamante ne Yàlla may na la ko, te booy génn moom ngay jël xaalis boobu di ko jox nit ñi, daal say oto ak lu ci nekk. Ñoom nañ comp tuuti dugg ci hôpitaux yi, jàppale leen lépp luñ ci mënti def, muy gel, muy masque ak lu mu mënti nekk. Et pourquoi pas bu fekkee am na ñu ñu mën a jox, même bu dee Macky Sall moo nekk ci bopp gouvernement bi, ne ko lii ñoo ko indi pour suñu contribution la, ñu def ko lu mu ñu jënd ay masque, ñu jënd ay oxygène yi nga xamante ne moo manqué ci hôpitaux yi. Ku ci nekk au moins dinañ xam ne kat ñii kat askan bi tamit ñor na leen. Mais da ngay toog lépp nga jox ko ci njiitu réew. Dëgg la, moom moo nekk ci njiitu réew, mais mënul def lépp, dafa am loo xam ne tamit dañ ci am wàll. Te ñoom ñooy toog di véhiculer yenn information yi naan lii ak lii. Xoolal nit ñi ni ñu songanoo vaccin bi, xoolal nit ñi ni ñu songanoo vaccin bu fekkoon ci
Te dañoo dem ba suñu njiitu réew mu ne boo leen ko soxla ba may ko pays voisin.
May ko tey vaccin yaa ngi nii, ñoo ko soxla Macky Sall waxatul kenn dem leen jëli vaccin yi.
Léegi ñun ñoo ko soxla te gisuñu ko.
Fi mu ne daa toog rek de seetaan ci côté boobu. Ñëpp ñu ngi ko soxla parce que xam nañ ne liñ doon véhiculer bu njëkk nekkul loo xamante ne moom moo wër.
En y a quand même astu doguma la des Sénégalais qui ont compris maintenant les politiciens.
Dañoo war a comprendre, il est temps que ñu comprendre. Ñoom ñëpp ku ci nekk sa poche nga fi nekk, ñi fi nekk ñëpp nag laa bàyyiwuma kenn. Ku ci nekk danga naan bu ma yéegee nangam sangam lii laay def, duñ ko def, seen intérêt moo def doole sa gis, doole sa gis. Askan bi nañ jëlaat encore une fois.
En tout cas moment bi ñu nekk mi, yaakaar naa moom vraiment population bi tal nañ leneen dul dem naan ñu ngi campagne, waxuma la ak ne dem naan ñu ngi Ndax même bu dul mbas mi, économiquement parlant.
Seen intérêt la de, moo gën si ñoom.
Nañ ko réorienté.
Ñoom bu ñu feebaree am nañ lu ñu fajoo.
Xam nga day nekk beneen tolluwaay boo xamante ni day jëm ci li ñuy wooye maanaam contexte politique bu nekk ci défi par rapport Presque à des mois pour ñu jëm ci li nga xamante ni moo di, c'est-à-dire des élections locales. Mu am loo xamante ni nag moom la joué aussi ci wàllu, parce que tey bu ñu xoolee bu baax a baax ak tolluwaay bi nga xamante ni élection locale yi dina ko am, parce que forcément aussi, quoi que l'on puisse dire, campagne dina amam du am, loolu ça dépend des décisions yi nga xamante ni état bu Sénégal moom moo ko fas yéene rek maanaam daal di jël. Mais li leer ba leer te ñu daal di fa tolluwaale mooy lu ñëwal Vox Populi aussi, comme li mu xëyee moom tamit tey ci xëtam gu njëkk, muy nekk beneen tolluwaay, mu di révision li nga xamante ni moo di liste électorale yi nga xamante ni war nañ ko mën am, parce que beneen défi la boo xamante ni tam day daal di am. Mais ni ki démb Macky Sall signé na ab décret boo xamante ni day daal di yóbbu maanaam 31 ba li nga xamante ni daanaka moo di le 14, moo di lépp daal di jëm ci révision exceptionnelle yi nga xamante ni day am ci wàllum liste yooyu. Donc nag tey leneen li nga xamante ni mooy far ne daal di taxawaat mooy lu jëm ci wàllum élection gox-goxaat yi, parce que tey choix wu candidature yi dafa am beneen tolluwaay boo xamante ni moom lay daal di jëm, mais lépp day yitteel askanu Sénégal ci benn tolluwaay bi nga xamante dañ koy daal di am. Parce que bu ñu xoolee bu baax a baax, mois de mars bi nga xam ne génn nañ ko, mois yi ci tege yëpp dafa am leneen loo xamante ni moo fi gane si woon bees, mu di activité bu mëntu am presque fu muy jeexee lenn la, mooy ci wàllum xiiroo ak ŋaayoo. Ba ñu gisoon fi sax au niveau de Pikine la nga xam ne jotoon na fa, il y avait des leaders yi nga xam ne dañu doon daje ngir def benn rencontre, xeex daal di fa juddu. Mais fii alerte bi envers la population foofu lay dellu si waat tey, moo di bu fekkente ni ci benn gox ñaar wala ñetti candidat dafa fas yéene daal di juddoo, dafa am beneen taxawaay boo xamante moom lay daal di indi, maanaam problème day daal di juddu. Te problème bi lan lay nekk? Mooy tey bu ñu xoolee bu baax a baax, kenn ku ci nekk sa biir gox, bu kii ne lii laa bëgg, kii ne lii laa bëgg, loolu mën na indi beneen tolluwaay ci askanu Sénégal. Après lan mooy nekk nag conséquences yi? Conséquences yi lenn kese lay doon, mooy kenn ku ci nekk booy dem dafa am ñoo xamante ni ñoom ngay amaale ci askan bi, même vrai ñooy bokk benn gox bi. Mais tey problème bi fi muy amee mooy ñii dañuy far ak kii, ñii far ak kii. Léegi nag bu paree nag maanaam jafe-jafe wala rinkum mooy judd nag ci seen diggante, askan bi ñoo nekkaat encore les victimes. Maanaam parce que xeex ak xiiroo ngaayo kese moom lay daal di indi, parce que bu ñu xoolee au niveau de Pikine, kii mu ngi fii, kii mu ngi fii, kii mu ngi fii. Léegi bu paree nag bu coow Très bien, bu ñuy xëccoo même chose léegi, bu ñuy xëccoo même chose léegi, loolu nag mooy dellu si waat, maanaam conscientiser waat, mais gën a alerter waat ci askanu Sénégal.
juddu ne di xëccoo même chose.
Ce qui doit être moom leur intérêt leen kese la, mooy nan la ñuy def ba mekk ci jàmm ak salaam, am seen wér-gu-yaram, mais mën a tal li nga xamante ni moo di yenn activités yi ci biir société bi. Mais bu ñu nangu benn yoon que benn politicien wala keneen ak keneen di leen buubaale wala di leen yóbbuwaale ci loo xamante ni mën na leen indil ab musiba baabu kumba ba du ñu tal sax yenn yi nga xam ne seen activité la. Donc encore une fois, défi bi lu mu ci mën a doon, même bu dee dañ ko lancé ci dandu Macky Sall, keneen ki muy gën a nekk problème ci moom mooy ki nga xamante ne daanaka moom moo nekkee askanu Sénégal, askan bi moom moo nekk foofu, loolu lay problème bi daal di nekk. Donc Aïcha, mu nekk loo xamante ni problème lay daal ci ñoom, ñu nekk loo xam ne lu ñu war a mën a xoolaat la ci xëyu ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, waaye tam bokk ci li nga xam ne moo nekk seen wàllu taxawaay.
Waaw Babacar, comme niñ ko waxee rek, en tout cas c'est à nous de yaraat suñu bopp, c'est à nous de jëlaat li nga xamante ni mooy prise de conscience, parce que comme ni ñu ko waxee, ñoom ñëpp seen intérêt la ñuy xool. Donc ñun tamit nañu xool suñu intérêt. Sànq maa ngi doon wax, même bu dul en dehors de Covid 19, économiquement parlant, instant bi dañu sonn, dañu dee.
Moom koy Lopp lopp, xam nga lu ñuy wax loof.
Lu ñu lekk sax amuñu ko. Lu ñu lekk sax amuñu ko.
Waaw, lopp dëgg la ñu dara.
Nit yi leb nañoo leba leba leb.
Mburu mi di ñu ngi wax sax yokku nañ.
Waaw.
Maa ngi gis benn xët doo ñu ko kii wala intéressé.
Waaw.
Mburu mi aussi dina nekk beneen tolluwaay boo xam ne moom tam bu ci judd la. Dama bëggoon
Li tax ñu yokk mburu yi nag, tabaski bi man oto yi ma gis mu yàpp mburu yëpp di yóbbu.
Parce que xam nga benn problème bu ñu xoolee bu baax a baax, askan bi parfois li ñuy nekk di partage mu war a nekk avantage ci ñoom. Day loolu mooy indiwaat beneen tool. Xam nga ñun lu ci bëree bëri day nekk loo xam ne ñun ñoo ko bokk. Mu nekk loo xamante ni ñu war a mën a partager la à l'avantage de tout un chacun. Mais malheureusement parfois li ciy juddu day nekk loo xamante ni doy na waar daal. Moo di li Quotidien xëy ci xëtam gu njëkk. Xam nga moom dafa daal di dellu si waat, nee na daal boo moytul yeneen mesures yu bees.
Li quotidien moom xam naa war naa intéressé Lay Fall. Lay Fall foo ko fekk mu gàddu kilo mburoom. Lay Fall indi ñu li quotidien, ñu xool mburu mi fu muy xoyom xoyomee.
Len de xam naa ko ci len daal xam naa ko ci. Li leer ba leer daal mooy ah, mburu mi dana am beneen tolluwaay de.
Ah, man moom façon mburu sonalu ma.
Donc
Du ma lekk mburu.
Donc tey boo xoolee dañ ne lu ñeel wàllum 125 grammes bi, sa 125 grammes bi ñu daan nekk di jaay. Yaakaar naa boo moytul mooy nekk dagg bi ak kilo mburu bi.
Maanaam mooy xaaju gën wàll libre.
Waaw, 150 bi, 150 lay dal di nekk wala 100 francs au lieu muy nekk li nga xam ne mooy 75 francs. Wala mu nekk ay fukki dërëm. Xam nga da nga ko daan jëndee 100 francs.
Bi léegi 100 francs.
Voilà, très bien.
Ah, yokk nañ ko.
100 francs lay nekk, li lay nekk li nga xam ne moo di 150.
Mesure.
Donc beneen prise de mesure boobu bu ñu ko fas yéene am ci loolu aussi. Loolu aussi beneen jafe-jafe la.
Man de li ma jaaxal daal mooy mburu mi bu ñu ko yokkee tamit dina am ñuy jooy de, Babacar.
Ah waaw.
Ba pare man nit yi tam dañuy ñaxtu naan mburu mi daa oyof, ñoom mënuñoo wàññi maanaam quantité bi.
Espérons, espérons.
Après ñu ne tam dañuy yokk prix bi.
Espérons que peut-être que ni solution dina judd, quoi qu'il en soit, mais en tout cas li leer ba leer mooy que ni daal, comme ni ñu ko waxee.
Si je me trompe pas, si je me trompe pas, mosoon na fi am aussi. Mosoon nañ jël ay temps manqué mburu ba pare wàññi oyof tànge bi nga xam, wàññi poids bi ba pare aussi defoon ko 200, mais après bi ñu waxtaanee dellu si waat na woon ci 150, mais ba tey oyofaay baa ngi foofu.
Waaw, mais tamit
Benn kilo mburu sax da nga koy lekk def sa biir bi dara, foo nga laal kilo lii ba maa nga laal deux.
En tout cas askan wi commencé
Te boo ci bëggee def 400 ak li nga ciy diw day métti.
Wax dëgg Yàlla, dëkk bi metti na.
Torop.
Waroon nañu ministre de Bu commerce bi, Aminata Assome Diatta, quand même ba muy prévenir ne kenn du ko yokk tamit, mu def dem mu toog ci benn table discussion comme am naam déet, ngir ñu mën a am déjà déggoo ko defarkatu mburu yi, ngir tamit ñu mën a tamit saafara lii, parce que 100 francs mburu liibar, 10 dërëm nga ko jëndee 15, wax dëgg Yàlla dina metti lool ci poosu askan wi.
C'est pas le moment.
Mais il faut s'attendre à tout. Ah, man je me dis que il faut s'attendre à tout.
Voilà.
Day contexte boo xamante ne nii lépp la ñuy xoolaat. Te prise boobu noonu fi muy dellu si waat, lépp day répercuté waat ci askanu Sénégal. Donc jafe-jafe lay doon pour nga exporter wala nga mën a importer, day nekk un problème parce que mbas maa ngi fi. Donc il faut s'attendre à ce qu'il y ait des conséquences. Comme ni mu amee financièrement, que askan wi aussi yëkku lépp nag lu mënul ñàkk la. Parce que jamono mooy doxee noonu, te et puis yenn problème yi bu ñëwee aussi faaw mu jur conséquences yi ni mel.
Yokk mburu bi daal, yaakaar naa bu ci tegoo ci mbas mi. Sànq maa ngi fekk laay faala ngi toog régi ndeysaan di jooy sëngee, ma ne ko laay lan la, mu ne ma damaa yóbbu 150 di jënd kilo mburu, ñu ne ma 200 la. Ma ne ko ama doole la 10 dërëm maa la ko may, dama ko jënd. Ay dara Karara.
Soxna Aïcha.
Daa mel ni graisse gi wàccagul la de.
Wàccagul, wàcc na, ñun ay jeunes lañ, ay ndaw lañ. Te miin nañ graisse.
Graisse kenn du ko miin de, kaay ma wax la nag, nappkatu jaan jaana koy mujjee de.
Non, dañ ci dem ak mind rek.
Ah, xanaa da ngaa xëy laal sa xelwa niin nga de.
Comme d'hab, man si xam nga man du ma laal yooyu noonu ñu ngi laal quoi.
Yow da ngay laal lu yu soft quoi. Yaa ma gën a noo. Léegi yokku mburu bi moom, loo ci wax?
Bon, tu sais, Sénégal moom dafa nekk réew mu nga xam te nii, soxna si, dafa yéeme. Parce que bu dee dañu nekk si réew bu nga xam te nii kenn xamul kan mooy njiit, kan moo dul njiit, kan mooy dogal, kan moo dul dogal. Amul lenn loo xam te ni organisé nañ ko, souvent ça pose.
Xam nga man lan moo ma jaaxal? Nga ni graisse bi jàpp la te internet yi dégguñu la ndeysaan.
Dégguñu ma.
Waaw, man loolu jaaxal na ma de.
Est-ce que tànn micro?
Ah.
Biddanti daa bëri.
Inter waaw, nee na ñu ngi lay gis.
Bon.
Yaa ngi niin jàpp xelwa bi, ndekkee ko ndekkee ndekkee ba dégguñu la tam, yëkkatil baat bi ma ñoon.
Non, c'est que micro bi moo tàkkatoon, micro bi moo tàkkatoon, donc.
Léegi nga ne loo wax ci yokk mburu bi?
Bon, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, ma ne dañu nekk si réew bi nga xam te ni comme ku benn paan boo xam te ni amul kubéer wala benn siwo amul kubéer, parce que réew mi dafa nekk réew mi nga xam te ni maanaam ñi ko jiite xamatuñ kan la quoi. Réew mi dafa toll fi jamono jooju lañ toll instant, xamatuñ exactement, parce que tey jii car rapide bi day xëy toog ba mu neex doon yebee 100 francs Ne 150 lay yebee.
yokk paasam. Waaw, tabaski bii rek ndeysaan.
Yaa ngi dégg, paas yi ci dem beeg dikk bi mooy tabaski bi, yaa ngi koy wax léegi. Da nga doon dem par exemple, gis nga direct bi bu doon def fële ci boo maraîcher bi ñu waxee suba la tabaski. Paas yi ñu ko doon defee 5000 francs, ñu xëy rek un bon journée 10 000 francs la. Yokk ko, doublé ko. Ah, te du ñëpp ñoom ñoo am les moyens pour fay loolu noonu. Kan moo war a nag léegi ne yow loolu nga yokk noonu, fan nga ko teg? Wala li nga yokk nii, fan nga koy dugal après? Ak kan moo la yokkuloo?
C'est ça.
Kilifa yi la. Mais bu fekkee dañu nekk si réew bam te nii laisser faire, laisser aller, def lu la neex def.
Lu waay neex def.
Wala lu waay neex def, comme ni nga ko waxee. Dañu nekk si réew bi nga xam te ne nii aussi comme armée mexicaine lay doon, ñëpp ay général lañ, ñëpp ay caporal lañ, ñëpp ay chef lañ. Donc il faudra que quand même ñi nga xam te ne ñoo nekk kilifa yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ni réew mi di doxee, parce que dañu nekk si réew mi nga xam te ne actuellement maanaam dafa mel ne kilifa yi talatuñu askan wi quoi, ñoom ci seen bopp lañu nekk quoi, dañu abandonné complètement quoi.
Ñoom seen monde à part, ñun ñooy askan wi.
Tu vois, parce que ñoom bu ñu xëyee duñ jëndi mburu. Ñu si gën a bëri ay boulangerie yu ndaw ñooy nekk seen biir, Wala livré wala ay four ci seen biir kër gi, ñu ne ku leen defal mburu.
ay livreur ñooy ñëw livré.
Non sérieux, am nañ ay chef yoo xam te ni ñoom Ay chef lañu am, ñu leen defalal mburu.
ay chef lañu am.
Ñoom xamatuñ li nga xam te moom moo nekk pour ba rang ba fay rang. Man sama koñ boo fa demee rang la, da ngay foog ne fii nii Yaa ngi campus UCAD pour Pour añ wala pour reer.
Pour jënd mburu rek.
Rang file bu gudd a gudd, da ngay ñëw xaar nekk fa ba ñàkk mais souvent fi xëccoo, xeex, xuloo. Tu comprends? Avec ça aussi ñu ne dañoo yokkaat li nga xam te moom moo nekk njëg bi. Te li gën a yéeme, wax nga ko léegi, moom mooy duñ ko sentir ci mburu bi.
Oyof tànge gi mu
Ah, oyof yi man de sentir nangu naa nga yokk, mais tamit nga yokk ci qualité bi ngay joxe, na diis wala na gën a gudd. Ah, sama mbokk séeréer xam naa dinañ kontaan ci
Parce que tey comme li nga wax, boo nekkee yokk nga 200, poids bi yokku. Tey bu nekkee man ak yow ñoo tàmmoon di ndekkee kilo mburu, amaana suñu loxo jotul suñu ginnaaw. Bu ñu demee ku nekk teg 100 francs jënd kilo mburu, bu ñu ko xaajee ci digg bi, ku nekk di nga am sa satisfaction.
dinañ ci
Boo lekkee di nga suur au moins.
Tu vois?
C'est ça.
Mais malheureusement loolu duñ ko gis. Donc ñan ñoo war a def loolu? Moom mooy kilifa yi. Am nañ fi ñu fi teg ñoo xam te nii c'est leur job. Ah, ministère du commerce, ñoom lan mooy seen
ah si xanaa tey danoo def le forcing dem imposer seen prix parce que nee na dégluwuñ leen ak problème yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy am ba tey. Maanaam li am ci jàng beeg jàngale bi moom la ñu fekkaat ci yeneen secteurs.
Yeneen secteurs yi.
Te dafay gën a pire parce que léegi maatay bi dafay gën a pire.
Dafay gën a pire. Yow tey ji mburu bii nii nekkul la première fois ñu koy yokk de.
Sànq si.
Ah, chaque at bu jot ñu ne dañ koy yokk. Te lan la ci waxoon ci boulanger, ci kii yi, ci njaayum mburu mi? Dañ ne woon duñ ko jaayee ci boutique Après lan nga fi gis?
yi. Fees fa dell.
Fees fa dell. Donc tu vois, c'est un
C'est que demande bi nag day gën a fort li nga xamante ni moom la ñuy offrir. En instant bi askanu Sénégal nañu toll, dugal ci banlieue bu Dakar, ñaata xale nga fay gis? Kër gu nekk 40 personnes. Nga fekk ko ci même kër boo xamante ni laajte amu fi.
Lenn daal moo fi nekk,
Moo tax ñu war a
Lenn lañ ci war a def mooy lenn, mooy bu ñu yokkee lii, boo amul njëgu lii, nga dem jënd si cere ji.
Beñe, ah, beñe dugg
Beñe gaa ngi fii.
Ak fonde.
Ñun de mu ngi
Dëkk ba cere la ñuy suba ci cere ngay jàpp ndoof si ba tëdd.
Bay
cere Bay bëgg a dee.
yokk prix bi.
Journée bi yëpp doo xiif. Xam nga Dakar dañoo xiif.
Dañoo yokk mburu bi daal, suñu bañ a dugg.
Boo si lekkee si cere ji, Babacar Kébé bi xam na li may wax. Dama doon xëy war a dem tool.
Sax bu jotee.
Laal si cere ji boobu ak mbuum ba kontaan, ah, si ndox da ngay dóor ba gàtt.
Muy gën a jóg.
Day gën a kii.
Xam nga yéen cere, ñun njoor la ñuy jël. Njoor ndi fii ba 18 heures doo xiif.
Moo gën a diis.
Laa
ilaa boo ci defee sow pur.
Laa ilaaha.
Nekkul mburu rek lañ mën a ndékki, am si mburu bi du la jëriñ dara. Man damay toog fii, su ma bañ a defalee ndékki, balaa maa ñibbi sama kër damay xiifaat. Su ma demee sama kër, foo jaar su moytul ma ndékkiwaat balaa añ a jot.
Man moom farine laa xam, wax dëgg yàlla, xaw ma fonde, xaw.
Tey ji bu fekkoon ne tey ji wala wax nga lu am solo, fonde dafa déjà dafa am ay ferñeent, dafa nekk lu baax.
Mais ndékki du mburu rek. Man nañ leen ñëw ñu grève, ñu bàyyi mburu yi. Bu nekkee 200 lañ koy jaay, dañ leen bàyyi mburu te amul ay laaxatu dem di jël ay mburu. C'est comme bu ñu defaan ay grève de la faim, ñuy muus dem jël ay banaan def seen poche yi. Waxuñu leen ngeen dem jël, bàyyi leen mburu yi, ñu lekk fonde ak njóor ni. Man mën naa leen may ay njóor ni.
Waaw, fonde tamit.
Babacar moom instant yokk mburu gi moom arrangé ko sa ngem na de, ah.
Babacar dafa mel ne ku liw, ku liw.
Monsieur daal ñu arrêté jël seen décision bopp, yaakaar naa war nañ ci bàyyi xel. Ba démb rek ñu ngi wax ni test Covid 19 bi ci clinique yi business la fa. Ñu ngi koy jaayee entre 18 000 et 25 000 francs, alors que yooyu dafa gratuit ba yiñ fiy am ak ay test rapide yegg si na. Loolu yëpp dafa war a doon loo xam te ni askan bi lañ ko jagleel, waaye bu demee ba ku nekk da ngay jël say décision bopp tamit.
En tout cas nekk na lu doy waar daal. Nañu taxawaat seetlu bu baax. Babacar, kontaan nañ ci rënku mi, amati na solo.
Waaw, jeex na, am na solo.
Waaw.
Ayca ñu jàll ci yeneen.
Lu tax nga jóg fi de tey? Xaw ma da nga gëmmentu, xaw ma da nga fër, xaw ma biir bi day kuuri.
Waaw, ana Mouhamed.
Donc bu ko defee ñu biir bi day daw.